Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma, juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
Fi leeral ci làmmiñu olof bañ gën koo mën a jariñoo. Sant borom bi nga xam ni moom moom lépp, mooy ki nga xam ne mooy may ko soob ci jaamam ñi daraja bi ñuy wax al iman, moo koy may itam bëgg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ak xéewal ak jàmm ci ngën ji mi ndeef moom sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni bëgg ko rek doy na jaamu Yàlla. Ginnaaw loolu, yéen mbokk yi tedd yi, ni mu ware dañ jaalale woon ko suñu xutba bi passé, bëgg Yàlla te ñu leeraloon ko, noonu la ware tam ñu bëgg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ni bëgg yonant bi kat dafa topp, dafa lënkaloo ak bëgg Yàlla, waaye dafa taqoog moom. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni kenn ci yéen du gëm lu dul dama nekk man yonent bi di ko gënal doomam. Kenn ci yéen du gëm lu dul dama nekk man yonent bi di ko gënal waajuram, di ko gënal nit ñépp. Kon bëgg yonent bi ci ngay gënee, ci ngay féetale kaw bëgg leneen lu mën a doon. Moo tax ku tedd ki Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di wax ni far na ci man bëgg yonent bi bëgg alal, bëggum koomu àdduna, bëgg doom, bëgg ñoñ, lépp lu ñu war a bëgg rek, bëgg yonent bi far na ko ci man sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jële ci Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, moom ku dëggu la woon. Dafa ñëw ne yonent bi ne man de ni ma yëgee ni noonu laa la bëggee, mooy yaa ma gënal lu dul sama bopp, samay doom, sama alal, sama njaboot, lépp yaa ma ko gënal, waaye gënaloo ma sama bopp nag. Yonent bi ne ko day, ah Omar day, kon yëgal ni des na, maa ngi giñ ci ki nga xam ni sama bakkan a ngi ci loxoom mu Yàlla, man yonent bi, yow Omar sa gëm du mat lu dul dama laa gënal sa bopp boobu ngay wax. Omar dalu ko tontu ci saase, daa dem travailler loolu, parce que li muy wax day dëgg ci moom, tëbul tëb rek ne ko ankay waaw kon yaa ma gënal sama bopp. Dafa dem liggéeyaat loolu ci moom, parce que dafa liggéeyoon ci bëgg yonent bi ba gis ne yonent bee ko gënal lu dul boppam. Mu demaat continuer liggéey boobu, liggéeyaat ci boppam ba gis ni nag léegi yonent bee ko gënal boppam. Mu doog ñëw ne ko yow yonent bi, damaa ngi lay seedal ni man day yaa ma gënal sama bopp. Yonent bi ne ko al aan yaa Omar, al aan yaa Omar, léegi nag mat na yow Omar, léegi mat na yow Omar. Li tax kon mbëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu won yoonu yiw, waaye moo ñu won yoon wi ñuy jaar ba mucc. Parce que nit lu nekk boo koy natt, da nga koy natt ci contexte bi mu wàccee, maanaam jamono ba mu wàccee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wàcc, nit ñi da leen a fekkoon ñu nekk ay bàyyi ma, di dund dund bàyyi ma, ndax dara gënta yées di dund jël loo xam ne yaa ko yattal sa bopp, di ko sujootal, di ko jaamu, di jooy ci moom, di toroxlu ci moom, te yaa ko defar. Ñenn ñi sax fariñ lañ daan jël defar ci seen ngato, mu nekk jëmmi nit wala jëmmi bàyyi ma, ñu koy jaamu di toroxlu ci kanamam, te ngato la guñ defar. Omar doon na ko nettali ba naan am na bis damay ree sama bopp, ñu ne ko lan, mun dama doon tukki yor yàllay ngato, di xiif dab ma, ma defandikoo yàlla ja ba mu jeex. Kon bu ma fàttalikoo ni rek ñun daanaka ci ndof lañ ne woon. Kon yonent dafa fekkoon ñu jëf-jëfi wéradi, ku wéradi xel. Beneen bi fekk ñuy jëflante sunu doomu aadama ni bàyyi may di jëflante ci àll bi, te bàyyi may sax xeeboon nañ lool, ndax bàyyi may doo ci gis ko am doom bu góor denc, am doom bu jigéen rey ko. Bàyyi may duñ def lool, danañ fonk doom bu jigéen bi, fonk doom bu góor bi, di ko toppatoo, di ko xeexal, di ko defal lépp. Ñun nag dañoo weesoon bàyyi ma, dañ ko gënoon a yées. Mooy kii ma sono am doom bu jigéen da koy gas suul. Wa izal mawudatu suilat bi ay danbin xutilat, gis nañ ko ci alquran, da ko daan gas suul, jàpp ni ndax jigéen góor nit la comme ni góor nekk nit. Kon loolu la fi yonante bi fekkoon, jaamu ay bant, jaamu ay xeer, rayante ci suñu biir, giir gu ëpp doole sa morom rey bañ jeex, nga jàpp ña ci néew doole def leen jaam, jël seen alal yóbbu. Loolu moo fi yonante bi fekkoon sallallahu alayhi wasallam. Yonante bi dindi lépp ba ñëpp nekk benn, annaasu sawaasiyun ka asnaanil mus, ñun ñëpp yëg ni ñoo yem, ni bëñi peñ a tolloo, ni la ñëpp tolloo. Ki gën ci boppam, ki gën moroomam, mi ngi ko gën a ci ragal Yàlla, te ragal Yàlla jooju mun mënu koo natt, mënut a xam nu mu toll. Kon da ngay jàpp ne rek yow gënoo kenn, yaag ñëpp a yem. Kon loolu la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Kon kooku moo ñu war a gën a lépp, ndax suñu jëmmi bopp ji ñuy nab na bi, bu ñu yonent bàyyi woon fañ nekk, suñu jëmmi bopp ji sàmm ko danañu tële, def leneen danañu tële, sàmm suñu njaboot danañu tële, sàmm suñu alal danañu tële. Kon ki ñu defal ba loolu yépp sàmm ko, kooko gën lépp ci ñun, moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ñu tegtal yoon wu yiw, waaye moo ñu woon tam yoon wi ñuy jaar ba mucc, waaye moo ñu woon tam yoon wi ñuy jaar ba texe, waaye moo ñu moytuloo tam lépp loo xam ne lu bon la, waaye moo ñu moytuloo lépp loo xam ne lu ñuy alag la. Moo tax ci jàmm ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ jube, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ci la sunu mbir yépp baaxee. Waaye nag mbokk yi, bëgg yonent bi ci làmmiñ rek doyul, doyul.
Waaye boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day fekk ni da nga koy topp. Waaye soppee nabi yi moom bari na lool, tàntub Seydina Muhammad bari na lool, waaye am na tànt yoo xam ne ña ngay wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tànt ba ba moytul Iblis fay fanaan, ndax nañ koy organiser Seydina Muhammad sori na lool. Tànt boo xam dañuy jaxasoo góor ak jigéen, wala ñuy fecc, wala ñuy dukkat, wala ñuy def lu naqari Yàlla ca tànt ba, maanaam jaxasoo woo xamante ne neexul Yàlla, nga tudde ko soppey nabi. Ah, loolu bu fa yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon, yaakaar naa ni tànt boobu daf koy bërëng, daf koy daaneel, dana bokk ci tànt ya muy xeex. Kon soppey nabi rek doyul. Da ngay gis tam ku jël ab salon boo xam ne wala foo xam ne la mu fay liggéey lu naqari Yàlla la, mu tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ni salon Seydina Muhammad ñu fay yokk mees, te yonent bi ne la Yàlla rëbb na ki yokk boppam ak ka ko yokkal. Yow war ngaa seetaat sa bopp. Yow li tax ngay tudde salon bi Seydina Muhammad? Li tax ngay tudde Serigne Fallou? Li tax ngay tudde keneen? Te lañ fay def neexu leen ñoom. Kon booy bëggee nit, da nga koy bëgg, da nga koy bëgg jaar ca lam jaaroon. Kon nag bëgg Seydina Muhammad mooy topp ko. Képp koo xam ne nag bëgg da ngay woote ne bëgg nga Seydina Muhammad te jàppoo sunna Seydina Muhammad, na nga xam ne la ngay woote nekkul di lu dëggu. Ndax yonent bi sala suñu borom nee na képp ku topp yonent bi, na nga xam ne topp nga Yàlla. Képp ku bëgg yonent bi, kon sa bëggeel jàll na ba ci suñu borom. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ni yonent bi day moo jar a bëgg, moo jar a topp, ndax mooy dëkku xam-xam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tax moo ko waxaloon boppam: man maay dëkku xam-xam, Ali mooy buntu ba. Mu ni kii mooy dëkku xam-xam, mooy ki ñu yaakaar, mooy sunu may, mooy sunu xéewal ñun yonent bi, ñun jullit ñi. Kii day ku ñaw la, ku ñu mën a sàmm la, ku ñu mën a aar la, waaye kii day ku ñuy musal la tey ci lépp loo xam ne bakkaar la, lépp loo xam ne tooñ la, kii moo ñu ciy musal, ndax moo ñuy jaaral loo yoon wa ñuy jaar ba mën caa mucc. Moo tax mu ne yonent bi de far na ci man lépp luy lu bon. Yonent bi far na ko ci man, bëgg gi mu bëgg yonent bi moo tax lépp luy lu bon dama koy bañ, da koo far ci man, ba ma mujj nag nekk jaamub Yàlla, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te duma ci am benn njàqare. Moo tax nag mu daal di koy ñaanal nag ni ci borom arash laay ñaan, Yàlla na saxal xéewal ak jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ak tabam moo gàcceel waame. Kon bokk na ci mbokk yi màndargam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñu bëgg képp ku yonent bi bëgg. Lépp lu yonent bi bëgg, Yàlla bëgg ko, ñu bëgg loolu. Képp ku yonent bi bëgg sallallahu alayhi wasallam, ñu bëgg kooka. Waaye ñun ñi ni taalibe yonent bi lañ, bëgg yonent bi, dañuy gis keneen ku bëgg yonent bi ñu koy noonu, wala ñu koy ñu maanaam ñu koy xebet, wala ñuy wax lu ñaaw ci moom. Bari na ñoo xam ne daanaka seeni association, seeni mbooloo, au lieu ñu dugal ñi negul ci lislaam ci lislaam, waaye dañuy fekk ñi ne ci lislaam ñu noonu leen, di lu ñuy def ci lu baax ñu sànni koy xeer. Fi ndool gàmm gii rek ñuy def, nga xam ne lu nit def maanaam lu ko gën a màgg ci lislaam, gën koo rëy ci lislaam, ci xew-xew lislaam amul, amul. Ndax kii tax Yàlla bind ñépp, bis bi la ko Yàlla feeñale ci jamono. Moom wax nañ ni bokk na ci bis yi mu daan woor bisu altine, daana wax ni dama cee gane jamono. Mais falaa tuzakku anfusakum jëm anfusakum moo taxoon yonent bi gàmmuwul, ndax kenn du ni nañ ma màggal, loolu xel yenuwu ko, ndax Alxuraan moo ko tere. Kenn du ni maa mel nangam. Mais kon yonent bi dafay war a jóge ba pare ñu doog a gàmm. Waaw, kon nag yow mi taxaw ne yonent bi defu ko, amul benn saawa bu tàntoon nangam nangam gàmm nangam nangam, te yow li ngay wax tegoo ko fenn foo xamante ni mu tegu la. Yooyu itam nañ koy bañ di dégg. Ba liñ jàppoon sunu mag ñi andi ko fi, muy lislaam ju set, di diina ju set, di sunna su leer, soo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoo koo roy te xamoo ay jikkoom, mënoo koo roy te xamoo ay melokaanam. Amul lu nit mën a màggal lu gën a rëy gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ku taxaw naa la nangam la ak nangam la, bu ko sax déglu, bu ko sax déglu, parce que dafa am ñoo xamante ni xaalif tonraf xaayida boobu la ñuy jëfandikoo. Bëgg nañoo wuuteeg nit ñi li fi ne ngir ñu mën a siiw ñoom, ngir ñu mën a am buzz, li ñuy wax buzz, ngeen mën a fël ñu xam leen. Loolu dong leen ci dugal, loolu dong leen ci dugal. Bu ñu leen déglu, parce que dañ ñuy tardeel ci li ñuy may tuyaaba. Kon ñu xam ne ki nga xam ne ñi Yàlla, ñi yonent bi bëggoon te Yàlla bëgg leen, mooy Yàlla bëggoon na ñi nga xam ne dañuy rafetal. Kon képp kuy rafetal na nga ko bëgg, waaye bëgg na ñi ragal Yàlla. Képp ku ragal Yàlla na nga ko bëgg, waaye bëgg na ñiy tuub, bëgg na ñi nga xam dañuy laab tam. Kon képp koo xamante ni ab bëgg nga yonent bi saasam, fokk nga bëgg ñooñ. Yonent bi saasam nag nee na ñett a ngi nii, ku ci nekk di nga am mbànneexu gëm Yàlla. Mooy lan? Yàlla ak yonent bi gënal la ñu dul ñoom, mooy ndigalal Yàlla ak yonent bi fu mu nekk, fu mu jibee, nga bàyyi leneen lu dul moom jëm ca ndigalal Yàlla ak yonent bi. Waaye tam nga bañ a dellu ci kéefër ginnaaw bi la ci Yàlla xettalee, ni ngay bañ a tabbi ci sawara, nga bañ koo dellu ci kéefër ginnaaw bi la Yàlla xettalee. Kon yooyu mu ne yooyu mbir la yoo xamante ni nit ki bu ko am, bu ko defee, maanaam dina yëg neexitu gëm Yàlla ci xolam. Ñu tëjee na xutba bi ci ndénkaane loo xam ne taalibe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wone, moo ko feeñaloon, jullit yi war cee jàng bu baax a baax a baax, muy Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu. Anas Asan al Bisri boobu dafa ne woon dañ koo gis mu doon ko dëddu àdduna, Koo xam ne àdduna jëralu ko dara, ñu ne ko sa dëddu gii lu la ko may? Mu ne ñeenti mbir. Ñeenti mbir yi ku nekk na koy sàmm ci sa bopp. Mooy damaa xam ni sama wërsëg kenn du ko jël ku dul man. Ma dalal sama xel. Xoolal xel yi ni muy fërfëree. Ku nekk boo xëyee daanaka buñ la diggee marché dootoo sax nekk. Bu la nit ne nangam dootoo nekk, te xamoo ni bu dee sa wërsëg fokk nga jot ci. Mu ne nag ba ma xamee ni sama wërsëg kenn du ko jël ku dul man, damaa dalal sama xel. Li ma war a def ma def ko, li ma war a nekk ma nekk ci, xam ne lii sama wërsëg kenn du ko jël ku dul man. Mbokk yi, kenn du jël wërsëgu kenn. Ku nekk li sa wërsëg yow rek yaa koy jël. Mu ne ko ñaar, ñu ne ko ñaareel ba lan la? Mu ne damaa xam ne li ma war a def kenn du ci taxaw ku dul man. Jaamu Yàlla gi ñu war kenn du la ko defaale. Fi mu toll nii, diw sama xarit la, diw sama sëriñ la, diw sama nangam, bu julli jotee day julli, jullil. Bu woor jotee day woor, wooral. Bu natt azaka jotee da koy def, def ko. Bu jàng Alxuraan jotee da koy def, def ko. Bu jàng xasida jotee da koy def, def ko. Waaye kenn du la ko defaaleel. Moo tax mu ni samay jëf damaa xam ne kenn du ma ci remplacer, ma yittewoo ko, mu nekk sama yitte. Fu ma jógee rek ci li ma war a def laa jëkk, mooy nekk sama yitte. Ñetteel ba mooy ma xam ni Yàllaa ngi may gis fu ma mën a ne, ma am kersa. Nit day rus Yàlla, am kersa mukk Yàlla di ma gis ci mooy Yàlla. Kon am naa kersa ci li làqatoog nëbb, ma nekk sama néeg ak ma nekk fu ñu ma xamewul ak fu ma mën a ne, dinaa am kersa Yàlla moomu comme mi ngi may gis bés bu ne, ma am kersa bu may gis ci lu ko naqari. Waaye ma xam ne dee ngi may xaar, ma waajal ko yóbbal, ma waajal ko yóbbal ngir dajeeg borom mbindeef yi muy suñu borom tabaraka wa taala. Allahuma ij'alni min azahidina muhibbina li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tawil lana umrana, sahhih lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya Allah, ya Allah, wa kun lana asiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya ad-dahr ya Allah, waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna alxitami rabbana, wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bihi hajata kulli muslim. Ibadallah.